Daal di jëlee ban jàngat aussi ngay defaat ci loolu nga xam ni président daal dina ko fay amal?
Bon, Khalifa, loolu lu am solo la. Mais man damaa xamul média yi pourquoi ñu focus ci visite président ci Qatar. Parce que le président rencontre Karim Wade. Qui est Karim Wade? Ki Sénégal dafa lépp defalu Sénégal dara, mu continuer nekk fa mu nekk ci distance di yàqal Sénégal. Karim Wade, ban audience, c'est-à-dire qu'est-ce qu'il représente ci Sénégal ba tax président bu ko recevoir moo war a nekk événement? Président Diomaye moom la Yàlla binde noonu. Muy Karim Wade en tant que, gisoo ci communiqué bi, ancien ministre la wax, un ancien ministre sénégalais, c'est-à-dire que mooy du ko gàntul audience bi mu ko ñaan. Parce que amoon na takkatel ndomba tànk ci gouvernement bu Sénégal, mu honoré ko ancien ministre du Sénégal. Loolu moo ne ci communiqué bu Diomaye bi, te loolu mooy réalité, loolu du buzz.
Déedéet.
War nañu xam fi Diomaye jëkke def visitam. Loolu mooy géopolitique bi nga xam ne ci la médias yi war a concentré wu. Parce que Diomaye dafa def benn visite boo xam ne ñaari wujji la seeti. Dafa dem Émirats arabes unis, dem Qatar. Est-ce que xam nga duñu laalante?
Ah oui.
Ah oui, duñu laale. Les sept États membres d'Émirats arabes unis ak Qatar neexawuñu. Qatar dafa am position stratégique boo xam ne ngandul, mais dooleem permettre na ko muy imposer lépp lu mu bëgg a imposer ci golfe bi. Du kenn ku mu tiit. Daanaka xawoon na yem statut ak Jordanie, mais positionnement géographique bu Jordanie moo xaw a menacé wu tuuti ndax li mu jige ci Jordanie, Palestine ak li fay xew. Mais bu dee diggante Qatar, xam nga Émirats arabes unis, sept états ñoo ko seq. Sept états boo xamante ni bii mooy Abu Dhabi, mooy capitale bi président Diomaye demoon. Dubaï ci la bokk. Ajman ci la bokk. Fujairah ci la bokk. Rasu Qiima ci la bokk. Saarixa ci la bokk ak Umu Xaywin ci la bokk. Muy ñetti état yoo xam ni ñoo séq Émirats arabes unis. Sept yooyu la. Ci wàllu exploitation wu pétrole, bokkul ci biir fédération bi. Kenn ku nekk yaay gérer sa propre gestion au pétrole. Alors Abu Dhabi moo denc li ëpp presque loola lu jege 90% ci pétrole ci gu foofu noonu, te du ko partager ak ñi ci des. Mais émirats yooyu noonu, émirat bu nekk dafa am loo dominer, ñii ci wàllu koom-koom, ñii ci wàllu prestige, ñii ci wàllu culture, ñii ci wàllu tourisme, ñii ci wàllu. Am na ci ñoo xam ne ñu comme Sharjah dafa gàtt, dafa tuuti, comme Xaywin dafa tuuti. Am na ci ay états yoo xam ne dañuy tuuti, yoo xam ne seen yaatuwaay bariwul, seen population bariwul, daanaka motuñu sax 1 million. Mais ay état lañu. Dafa dem ci réew yoo xam ni ba mu fa jógee dafa dem seeti seen wujj yi. Xalifa, pratiquement am na ay at yoo xamante ni bii vol compagnie Emirates du wàcc Qatar. Pratiquement ci mondial yi amoon Qatar. Donc avant ñuy permettre waa Dubaï ak waa Abu Dhabi pour ñu dem Qatar.
Problème.
Faut poser un problème si dañ ko bañoon carrément. Léegi nag yu bëri wàññeeku na ci. Président de la République dem foofu négocier fa ci wàllu partenariat lu am solo, muy wàllu technologie, muy wàllu ni ñuy gérer pétrole ak mine. Mu jóge fa dem Qatar, participer ci benn rencontre boo xam ne ay leaders jeunes ñoo ko seq, ak yeneen i waxtaan yoo xam ne waxtaan na ko ak roi bu Qatar. Mais man li ma fa jàng mooy personnalité président de la République ak complexe gi nga xam ne nekkul ci moom. Diomaye amul complexe. Khalifa, jóge Abu Dhabi dem Qatar, président yu bëri ñemewuñ ko. Képp koo xam ne émotion daf la animé wala affaire partisane wala obédience, mënoo ko ci boo xam ne géopolitiquement li lié ñaari réew yooyu, Émirats arabes unis ak Qatar, du ñu laale. Donc mënoo ñëw visiter kii, jóge fa dem seeti kii. Am ñu bëri ñoo xamante ni pour bañ conflit ak géopolitique gox boobu li mu leen imposer, duñ ko def.
Mais wane ni man li ma séq yow laa séq ak yow, géré wu ma seen détail, sama yoon nekku ci, te kenn du ma chercher xarit bi ma war a am wala sama itinéraire. Loolu dindi complexe la. Loolu xam li xew la. Loolu xam li xew la ci ñaar ñoo xam ne jubóowuñ, te kenn ku nekk gérer benn pouvoir ci pétrole bu jéggi dayoo, nga nekk benn puissance ci golfe bi ba noppi jubóowuñ, nga dem seeti kii, seeti kii, te ku nekk bi nga fay doxi bokkul, te fexe bu duggoo ci seen diggante. Sa yoon nekku ci, te fu nekk nga dox fa li nga fay dox loo xam ne sa intérêt la. Loolu foog nga nekk président bu fees dell sa place, ku mature, ku xam fi nga jëm, ku xam luy sa taxawaay. Te kenn ku nekk ci ñoom ëmbal nga ko benn respect ak benn cër boo xamante ni bi leneen la. Leneen la, parce que ñu bëri mënuñu ko, ñu bëri amuñu courage bi, parce que xam nañu ne xew foofu noonu. Loolu jàpp naa ni président de la République, tukki bi mu tukki foofu, am gi mu am solo moo gën, moo ëpp fopp di wax ay rencontré ne Karim Wade mi nga xam ne rencontré ko amuluñu benn njëriñ, di ñu wax ni moo Karim Wade waxtaan nañu lii ak lii. Amuluñu benn njëriñ. Président a été très clair, parce que bu gisante woon ak Karim Wade, su ko waxul Karim wax ko, te su ko Karim waxul, bu ko Karim waxee mën nañu ko interpréter na, mais moom il a été très clair. Service communication nee na président de la République recevoir na monsieur Karim Wade, ancien ministre sénégalais, ci visitam bi mu doon amal ca Qatar. Loolu leer na. Gis naa nag ñu bind nii li aju ca visite ba dafa bëri, parce que am na loo xam ne génne wuñ ko ci mbedd mi, mooy Karim Wade war na nekk, dafa mën a nekk influenceur ci Qatar pour mën a dimbali état bu Sénégal mu décrocher ay financement ci Qatar. Xam nga loolu mooy waxu caaxaan. Nag bu Qatar téye ay financement am, ban impact la mën a am ci na Sénégal yi doxee? Qatar, c'est un pays boo xam ni xalifa mook Dubaï ñooy am lu ngeen nekk nekk ay partenariat, dañuy liggéey ak yow gagnant gagnant, te jamais ñu perte naar yi. Jamais Dubaï, Abu Dhabi, Qatar, Oman, Bahreïn, jamais ñu perte. Arabie, même Arabie Saoudite, jamais ñu perte. Naar yi xam nañu bu baax la ñuy négocier bépp partenariat, mais da ngay fexe ba moom bu pertul, yow tam doo perte. Kon ngeen séddoo bénéfice peut-être. Mais loolu Sénégal, bu fekkee Karim Wade lay dépendre ci moom pour mën a tisser relation ak Qatar, ma xam ne Sénégal doonatul Sénégal. Kon ma xam ne Sénégal beneen président la am bu tuddul Diomaye Faye. Mais Diomaye Faye yaakaarul Karim Wade pour am relation ak Qatar, pour ubbi partenariat ak Qatar, pour décrocher financement bu fekkee soxla na ko ak Qatar. Parce que lan mooy financement? Si mun nga am benn projet boo xam ne bëgg nga ko investir, ki koy def mën na ci am gagnant gagnant, parce que mun na la lebal xaalis nga war ko koo fay 10 at. Li mu ci bénéficier woo mooy entreprise bi ñëw saytu job bi. Donc bëri na ay fenêtres yoo xamante ni bi ay nawafis yu mën a ubbeeku ci visite yooyu. Karim Wade potox ndoll ci Diomaye dalal ko, mais bu ci kenn indi benn analyse boo xam ne day jox Karim Wade benn puissance boo xam ne amu ko. Yow mënoo ñibbi Sénégal, nooy nekkee facilitateur?
Ah, xëy na bii ba après mu
mën a ñibbisi. Est-ce que waaw kay moo tax ma ne journal boobu doon wax loolu, est-ce que moom itam mënta def analyse ci ni est-ce que du Karim Wade da doon négocier ak Diomaye pour mu permettre que mu ñëwaat Sénégal, pour dooleel parti baayam? Lan moo tax xalaate wuñu foofu? Lan moo tax ñu ne Karim Wade dafa nekk facilitateur diggante Diomaye ak Qatar? Lan moo tax xalaate wuñu ni Karim Wade da doon négocier, ñaan Diomaye mu permettre que mu ñibbisi, parce que Macky Sall da koo dàqe woon Sénégal? Mën naa nekk loolu di. Xoola ba xam Karim Wade dina ñëw fan yi wala du ñëw.
Lépp mën a nekk de.
Non, fii ak 5 ans bu fi ñëwee, Diomaye ko may, parce que Macky Sall dana ko bu sa tànk tegeeti. Am na pacte bu mu signé ak Macky Sall, xam na tax mu signé ko ak Macky Sall.
Moom it tànkam ñëw fee tege.
Non, tànkam ñi mu te tege Sénégal bi fi Macky Sall nekkee, est-ce que nekkul la loolu la doon négocier ci Diomaye? Caaxaan baaxul. Nañu bàyyi di interpréter ci façon boobu dafay léger wala façon boo xam ne dafay néewal doole suñu puissance autorité yi. Diomaye nu mu mën a yaakaaree Karim Wade ci am accès Qatar? Diomaye wax ma ban réew lay fëgg buntam tey te du ko ubbil? Amul.
Ñëpp ko soxla.
Ñépp a ko soxla, ku mu fëgg sa bunt nga ubbil ko, ba ci Poutine. Discours mu yëkkati Nations Unies, nga xam ne kenn feesul bëtam.
Ahmed Aïdara boo lay nettali Diomaye day xaw a reetaan lu ne bu ñuy def réunion parti Pastef, am kenn ku ñëw ne président Ousmane Sonko nee na nangam nangam, mu ni loolu Sonko moo ko wax, mun ko wax, mun ko ndax parti bee ko wax, bu doon duutee mu ni ko li parti bi wax la ñuy def. C'est-à-dire ñoom affaire folklore yi ñu foog ni moo animé Diomaye, yooyu animé wu ko, doxul sax ci yooyu. Moom kay beneen sens bi, Karim Wade da doon ñaan Diomaye mu jàppandalal ko pour mu mën a ñibbi si Sénégal, comme dañu ko ne moom bu fi tegati sa tànk.
Moo gën a yanu maanaam.
Nañ ko analyser noonu, mu gën di ko analyser beneen façon boo xam ni da nga naan Diomaye daa bëgg Karim Wade nekk facilitateur am diggante Sénégal ak Qatar. Ndax lan? Non, jëlal beneen sens bi, Karim Wade dafa ñaan Diomaye audience, mu may ko ko en tant que ancien ministre bu ñu aaye woon mu duggaat Sénégal. Est-ce que Karim Wade ñaanu ko pour mu may ko possibilité mu mën a dugg si waat Sénégal pour doxal partem? Parce que parti baayam bi dee na de.
Est-ce que mën na koo defar moo tax mu mën koo kiiwaat bu
Non, mënu koo defar, mais au moins jëmmam sax des na ko tudd. Xam nga Karim nag du jaar fenn te du ñu ma nga nee nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, du jaar fenn te du ñu ma nga nee. Xëy na jëmmam jooju teewaat dong dina mën a suudewaat nit yi, mais jël parti jox ko ñoo xamante ni sax waay kii ma nga ca liste bee, kële ma nga ca liste bële, kële ma nga ca liste bële, ñee dem pour xaalis, ñee dem pour leneen, ñee dem pour leneen, ñi ci des nag néew ànd ak Macky Sall. Macky Sall jiite leen di campagne, di campagne wasabam boobu nga xam ne kenn xamul lan la. Li Ndeye Fatou Bolande Diop wax rek tamit téeméer dëgg, nee na Macky Sall bu respecté woon ñi muy campagne sax, au moins dina toog def benn vidéo yónnee leen ko sax xaw a sañse, mais jël sa kanam gi dëpp ko ci caméra bi mu mel ni batanse bu ñor ngay wax ak nit ñi itam, du image bu ñu soigné ci wàllu politique.
Ah, vraiment.
Du image bu ñu soigné aussi ci wàllu communication. Mais elle a parfaitement raison, la dame. Macky Sall respecté wu sax ñu doon campagnal, moo tax teel laa démissionné, xam na boppam.
Ndax voté na sax?
Voilà, ndax voilà la bonne question. Est-ce que li dal Karim Wade sax dalu Macky? Est-ce que Macky Sall muy dem yóbbaale leen carte électeur? Même loolu question la.
Est-ce que voté na?
Parce que est-ce que Macky Sall mun na passer fenn inaperçu? Est-ce que mun na dugg ci bureau de vote yi voté te kenn du ko gis? Te man gisu ko fenn fu gars yi ngandalee votu Macky Sall. Même loolu question la, Khalifa. Même loolu question la. Gis nga, boo jiitalee ay nit ñu nekk ci ay jéego, da nga def lu leen fa fal. Boo leen falul, waa dëkk ba fal leen, wóolu leen, jox leen pourcentage bu dëgg, opposant gagné présidentiel, réitéré ko ci ay élections législatives anticipées, da nga leen di jàppale pour ñu def ndam, mais doo leen xeex di leen tuutal. Karim Wade moo soxla Diomaye, Diomaye soxlawul Karim Wade. Caaxaan baaxul.
Voilà, justement mu ngi noonu ba tey. Kon ñu dem ci enseignant.